Tawub démb bi, Kaolack ñoo ci gën a lorule ba tey. Quartier yu bari ndox maa ngay wéy di dugg ca kër ya. Askan wu nekk ci njàqare ñooy ñaax ministre bi fa ñëw démb mu gaaw def la mu leen dikk. Sagar di xeeñ ci diggante Ngapparu, Somone ak Sindia. Coowul suuf moo fa am. Waa Ngëriñ ñoo ne dañoo dugg seen dëkk ba tibb fa lu bare bari, taxoon ñu génn di yëglu kilifa yi lijjanti ko laataa leneen di fa am. Résultat examen baccalauréat yi, li jot a génn ci centre yi te ñu dem fa. Ponum pur la dàq na pon, waaye pon dàq na ko. Yemoo ko juróom-ñetti candidat yu nekk ci garde à vue. Dañoo bokkoon ci groupe WhatsApp boo xam si épreuve yuñ corrigé ba noppi lañ ca fekk. Sunu gan tey nara doon Oumar Dieng, nekk directeur des travaux Touba ca kanam, nara dellu si ci jafe-jafe assainissement ba ca Touba, nawet bi kon ak mbënd mi foofee nam fa mel. Bu waxtaan ak Pape Balla Gueye ba noppi, xibaar yi day buur ñu ñaanalante. Abdou Thiam moo nekk ci machine bi.
Serigne Saliou Seck.
Ci kàddu gi, mbokk yi, am mbégte ak contentement bu mag toog ci studio RFM di leen jottali xibaar yi guddi gi. Nañ leen ko waxee ca bopp ba rek, li ñu duggee génn ci yaatal gi ak nawet bi bët sebbi fu baree bari ni ki démb. Taw wi rot nag, daanaka Kaolack ñoo ci gën a lorule ca quartier Fass Cheikh Tidiane. Tey jii daanaka ndoxi taw ya mu ngay wëy di dugg ca biir kër ya. Askan wa nag nekk ci njàqare lool. Fi mu toll nii nee nañ faw ñu daal leen di wallu. La leen ministre bi dig ni ki démb nag, dig nañ ko, dégg nañ ko. Nee nañu li ñuy cay xaar moo di mu daal di koy jëfee ci ni mu gënee gaaw. Fàttu Mbow.
Lii di jafe-jafe lañu daal di nemmeeku ca quartier Fass Cheikh Tidiane gannaaw ay taw yu mag yu amoon niki démb fii ci diwaanu Saloum. Jafe na nga jaar ci yoon yi, rawati nag dugg ci biir kër yi.
Ñun ñi di démb ba tey ñu ngi tànq ko fóot.
Fii ñenn ci askan wi ñu ngi daal di sëngem ba tey ci bile jafe-jafe bu ñuy jànkoonteel ay at a ngi nii, buñ sukkandikoo seenum kàddu.
Lii moom ci lañ dëkk daa yi man ay at a ngi nii nag ñu koy dund. Man damaa yaakaar ne sax bokkuñ ci Sénégal laay wax léeg-léeg, ndax coono bu mel nii nga koy dund nga nekk biir Sénégal. Buñ demee ba yenn bërëb yoo xamante ni daanaka kaw la ko gën a développé ci lépp, ci koom-koom ak lépp, di am ay caniveau te ñun mënuñ koo am, kon loolu dellu gannaaw la, rawatina fii si Médina Baye.
Nekk bi ndox mi xuus ba sonn.
Ba tey yéen a ngi xuus.
Ba léegi.
Gisuñ kër gi, xool ko ni mel ba fii mi ngi des si biir.
El Hadj Niass di ab habitant, moom mi nag di naqaru loolu jafe-jafe ñeel wàllum set ci bile gox, tax ba muy sàkku ci autorité yi ñu daal di sàlloo bu baax a baax seenum engagement.
Waaw, am yaakaar peut-être ñoom lépp lu ñu wax ne mën nañu koo def, nañ si ñëw jublu rek. Ñun problème assainissement ak mbalit mi, loolu moo ñu sonal. Boo taxawoon fii si mbedd bi, bind la fi ay nit war na fay dëkk, yow bul fi jaar doo fi jaar.
Benn fan gannaaw taw yu mag yu ñu nemmeeku fii ci diwaanu Saloum, quartier Fass Cheikh Tidiane daal di inondé, askan wi di tëmb ba tey ci ndox yi. Situation bi nag dara waralu ko lu dul ñàkk canaux d'évacuation si seeni kàddu.
Gaaw yee balaa ñoo suux, ay gone ndaw lañ.
Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, beneen gox boo xam si kon ndoxum tawum démb mi laal na ko bu baax a baax moo di Touba. Quartier yu bare bari itam tëmb. Tey jii nag Touba ca kanam daal di def xayma bi. La ñu gis moo di ne dëkk bu sell ba dañu am jafe-jafe bu baax ci wàllu assainissement, ndax nag téeméer boo jël daanaka fukk ya képp kon ca quartier moom la ñu daal di amal mbir mu ni mel. Oumar Dieng moom mooy directeur des travaux ca Touba ca kanam. Lii as lëf la ci waxtaan wu yaatuñ seq ak Pape Balla Gueye, ndax mooy nekk gan gi.
Lu mel nii moom daanaka yàgg na fi am, bien que aussi ay travaux ñu ngi fi en cours yoo xam ne réalisé nañ leen ba pare. Yooyu sax jot na wàññi mbënn bi nga xam ne mu ngi fi am. Waaye nag li ñu war a xam mooy Touba fi mu nekk, assainissement bi daanaka du mat 10% de la ville daanaka moo fi am assainissement. Voilà, donc loolu waral na manque retard ouvrage yi nga xam ni Touba yeyoo na ko, waral ak ndox mi nga xam ne mooy wàcc ci dëkk bi ak dëkk bi ñuy màggee, bâtiment yeeg tabax yi ni ñuy feesee place yi nga xam ne moom la waroon ndox mi waroon di nekk, waroon di fa jaar, waral mbënn mi di gën a accentué wu ci biir dëkk bi. Donc loolu am na lu ñu waajal, lu ñu xalaatoon dina ñëw la, waaye nag donte am na ay matuwaay yoo xam ne jëloon nañ ko ci, loo mel ni wàllu curage caniveau yi ak yenn curage regard yi.
Ci bulletin météo bi dem ba suba ci waxtu wi, ñu mën caa jàngee ne kon dinañ xaar yeneen ni taw, rawatina ci bët saalumu réew mi, digg réew mi nag daal di utali penku bi. Asamaan su niir itam dinañ ko ci seetlu. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 5 simili.
RFM, rajo askan wi.
Coowul suuf ca Ngapparu, Somone ak Ngëriñ, ndax nag askan wa yeewoo foofee ca Ngëriñ te bokk ca commune bu Sindia, ñoo ni nag dañoo daal di tibb ci seen suuf lu baree bari. Tax nag ñu daal di gis ni loole mbir la moo xam ni kilifa yi dañ cee war a daal di gaaw jóg lijjanti ko, su ko defee ku nekk xam fa nga yam. Lu ko mooy nag bëy mën naa woy mbuus. Latir Sagne moom mooy vice président kuréel gi nga xam si nag ñoo daal di taxaw foofee ca dëkk bi la di Ngëriñ. Ñu teewlu ko Ndeye Mati Dieng.
Ñaxtu yi li ko waral yëpp mooy que ne ñoom dañu yemul si li ñu war a yem rek, maanaam dañu am ay limites yu ñu defoon, ñoom ñu ñëw ba dépassé seen limite, ñëw dugg suñu zone. Loolu moo ko waral. Après ci par la suite lañ ne du ñu bàyyi xeex bi. Nga par ñoom def nañ seen point yoo xam ne ni ñëw dañu dugg suñu zone pour ñoom def seen point bi xam ne lu wane ne ñoom fi lañ yem, te or que ñoom yemuñu foofu, ñoom dañu dugg suñu zone. De même que Somone dañu ñëw ba dugg suñu zone aussi def seen ay lotissement yoo xam ne ni bon tegul ci yoon quoi. Te su doon dañu jëm pour xeex, dañuy woo ndaw ñëpp ñu génn ñu dem toj wala ñu daaneel, mais defuñu loolu, dañu jaar ci yoon. Li ñu yoon may mooy que ne da ngay waxtaan ba pare, waxtaan yëgal nit ñi ñi war a yëg yëg. Su demee nag ba loolu antuwul, dinañ jóg ci beneen fànn. Def nañ yëpp, bind nañu sous préfet, sunu maire, maire bu Somone, maire bu commune bu Ngaparou, yëpp bind nañ leen, yëgal leen ne ñoom kat ñu ngi violé sunu ay maanaam sunu moomeel, ñoom ñu ngi ciy dugg, mais amul benn réaction. Après par la suite rek nañ ah comme ñoom ñun yëgal nañ leen, xamal nañ leen ne lii ñoom ñu ngi jël sunu alal, doo ñoom waxuñu dara, ah ñun ñu moom sunu mbiri bopp ñu jóg pour jël sunu alal. Suñ jógee waatee fii tam si aussi dinañ waxaat ak ñoom, xamal leen ne ah ñun kat def nañ suñu ay premier pas, mooy que ne ñun suñu alal bi nga xam ne ni suñu ay dëkkandoo muy waa Somone ak waa Ngaparou dugg nañ ci, ñun commencé nañ xeex bi. Xeex bi mooy lan? Jóg nañ def premier pas bi mooy si jàmm ak salaam, ñëw waxtaan. Suñ demee nag woote si njëkk ak teraanga, suñu mbébét su antuwul, bon après nag dinañ dem si yeneen i combat quoi.
Werante ak xulo di am ba tey ci waa kër docteur ga nekkee ca Matam. Tey jii kon toogaanu ñaxtu la infirmier chef de poste fare ci syndicat bi di SDT 3S bëggoon a amal, waaye nag préfet ba moo génne bataaxal tere leen ko, yabal fa itam takk der ya ñu daal di koy gàntal. Ca mujjantal ga nag ñu dem ci kërub seenub naataango ngir becci fa la leen metti. Ali Bandel Ñang.
Mujjee wu ñu amal sitting ba ñu woote woon seen ndaje bi ñu mujjee amal ci centre de santé bu Matam. Infirmier yi jiite poste de santé yi département bu Matam te bawoo ci mbooleem commune yi, kilifa yi mayuñu leen fu ñu yàkkee seen nag. Préfet bu département bu Matam moo xëy ak benn arrêté d'interdiction jébbal ko force de police yi ñi war a atu kaaraange réew mi, waaye itam lépp lu jëm ci wàllu ordre public te bawoo ci commissariat central bu Matam. Gannaaw bi ñu leen sàqoo ñu daal di jóge ci centre de santé bi ñu bëggoon amal sitting bi le, agent de santé yi bokk ci syndicat bi di SDT 3S mujjee dem wutali dëkkuwaayu infirmier chef de poste ba ca Subalo ngir daje taskatu xabaar yi. Maam Thierno Kébé di secrétaire général bu syndicat bi la ñu dénk seen kàddu.
Mais mosuñ ko gis ci district bi, mooy que tey bi ñu ñëwee pour def sitting au niveau du centre de santé, commissariat central police bu Matam daf ñu interpellé par rapport ak sitting bi, jox ñu benn note boo xam ne neen la préfet moo ko envoyé pour que ñu ñàkk def foofu. Te ñu xam ne ñun amuñ fenn fu ñu toogee fu ñu waxtaanee, nous sommes des agents de santé, centre de santé lañu am, moom mooy suñu bërëb bu toogee kaay. Tey bu ñu demee ci mbedd mi, ñoom danañ am yoon ne danañ def trouble à l'ordre public, alors que ñun loolu taxuñu jóg. Bu doon ñun tey am nañ toogoon nañ fa de geste irresponsable, am nañ fa toogee, mënoon nañ jaamaarloog ñoom, ay lacrymogène dana jóg ci kaw centre de santé bi, bëgguñ ko. Moo doon ñu doon ay responsable jógee foofu montré que ñun ay kilifa lañ, ay responsable leen. Lundi mu ne dañoo au niveau de santé def sitting. En même temps boycott yi nga xamee ne la bu di duñ defati benn activité ak Aliou Badara Mbacké, parce que instant bi ne reconnaître comme le médecin du district.
Ba ñu noppee ci infirmier yi, jéemoon nañu pexe ngir jokkook médecin chef district sanitaire bu diwaanu Matam, syndicaliste yi di tuumaal, waaye moom lee di docteur Alioune Badara Mbacké xamal nañu ne bëggatul yëy yàbbi ci mbir mi lee. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Ñaa fi ci doonu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Ñang. Coowul Famara Ibrahima Cissé ak banque yi taxoon nag jamono yi ñu weesu ñu daal di koy téewoon ci 2 millions yoo xam si nag am na ku ko mujjee fayal. Loole nag la ni dina dem tribunal ni ki suba ngir leeral ko, waaye nag gannaaw ba dañ ko wooluwaat ci moomulee mbir. Tax nag mu jàpp ni lii lépp banque yi nekk ci gannaaw, te itam nag li ñu bëgg moo di nëbbu ko jant bi, tax muy alerté Famara Ibrahima Cissé. Ñu teewlu ko RFM.
Fan yii yëpp gis ngeen ni dañ may jéem a toroxal parce que tout simplement dafa am benn banque boo xam ne dafa xëy benn guddi sax laay wax, ay 2 heures du matin mu dagg ñëpp 500 ba pratiquement 100 000, ñii 100 000, ñii 25 000 yooyu. Loolu nag teg koon ci yoon. Ñun ñu waxoon population bi nañ dem réclamer seeni xaalis. Mbir mi nag banque yëpp ko bëgg a def, seulement bii dañ ko yónni jiital ko, bu jàllee day jàll ci banque yëpp. Moo tax ñun très tôt ñu arrêté ko. Ci lendemain bi benn plainte police Bel-Air woo ma, déglu ma, Ñu yaakaar ne dañ may bàyyi, ñu téye ma fa daanaka ba ma amoon fa benn malaise. Ci lan? Benn waay yoo xam ne dafa ne man maa ko yoreel 2 millions yoo xam ne dafa ma ko joxoon pour ma joxoon ko keneen. Kooku jot na ko ba jox ko ay chèques yoo xam ne pour fay ko, mais chèques yooyu dafa revenir impayé. Mu porté ma plainte. Malheureusement loolu yëpp pour jàppoon ma denc ma la far benn bonne volonté ñëw taxaw ne comme 2 millions rek la, fay ko. Man nag bu ma taxawee ci procureur, dama contesté fay bi parce que amelu ma waa ji dara ba di ko fay. Suba mardi dama am procès boo xam ne ci loolu la, procès d'honneur la pour raxas sama der bi nga xam ne dañ koo bëgg a tilimal te mënuñu ko tilimal. Ci loolu la ma police Médina woowaatee ne ma kat keroog lañ leen bàyyee woon, fi mu nekk ni dossier bi dañ koy ibbiwaat pour déglu leen. Donc lii yëpp pour lan la? Dugal ma ci kaso bi 3 weer wala 6 weer yoo xam ne banques yi ñoom frais yi bëgg yëpp danañ ko jàllale, parce que jàpp nañ ni tant que maa ngi ci biti frais yi du jàll. Bu ko defee man bu ñu ma bàyyee fii ak 3 weer, fii ak 6 weer, dootuñu mën a revenir ci frais yi, frais yi jàll na ba pare. Donc man li may wax mooy man pare naa pour dem ci kaso bi, amul benn problème, mën naa dem. Mais yéen ñi nga xam ne seen alal la, lim leen jaral pour ñu sàcc ko, na leen jaral pour seen xaalis bañ a dem. Man nag boo leen ma déggee na ngeen xeex, boo leen ma déggul na ngeen xeex. Xam leen ne fépp fu mu mënta dem danaa nekk ak Yàlla.
Ñu wax ci vacances agricoles yi ak ñeenteelu édition bi nga xam si kon docteur Rose Wardini loxoom nga ca. Mu ni nag bokk na ci li ko tax a jóg gën a dooleel autosuffisance alimentaire bi, tax nag muy daal di ñaax ñi nga xam si ñoo di ndaw yi ñu daal di gën a tàggatu ci wàll woowee. Cérémonie inaugurale bi nga xam si ñi ngi ko doon amal ca Kaolack, ñu teewlu ko ceeg Fatou Mbow.
Waaw, lancement bi tey mooy quatrième édition bi bu vacances agricoles. Ñett yeneen édition yi ñu fi defoon, wax dëgg Yàlla, étudiants yi ñëw nañ toog fi ay 3 weer ak 4 weer, yokk seeni performance, yokk seeni xam-xam pour mun a dem ci li nga xam ne mooy souveraineté alimentaire. Defe naa ne yemuñ ci loolu rek, ñu ci yeneen formation ci entrepreneuriat, ndax tey wax dëgg Yàlla jeunesse bi moo mun a def li nga xam ne moom moo mun a jëmle suñ mbéy mi kanam, moom ñoom ñoo mën a jëmle suñ koom-koom bi kanam. Ñu am mbégte nag tey recevoir fii suñuy partenaire ak suñuy bonne volonté ak jeunes yi nga xam ne ñoom dañoo décider, dañoo engagé pour ñëw accompagner, pour ñëw bindu ci li nga xam ne mooy quatrième édition bi, ndax bëgg nañ fi yeesal tamit yu bëri yoo xam ne mbéy mu rafet, développer chaîne de valeur yi ak suñu jigéen, bay dundee ak bay sell, parce que li ñuy lekk moom vraiment ak suñu jigéen li ñuy defar vraiment ute na. Xale yi nga xam ne bëggatuñ dem jàngi, ñu former leen en technicien agricole, ut ay vraiment jàppale leen, encadrer leen, ñu am ay financement, mécaniser agriculture bi.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Youssou Ndour dégg na daali ca Espagne, université Berkeley Valencia ba fa nekkee ñoo ko daal di honoré ci titre docteur honoris bu nekk kon beneen raaya boo xam si nag daal na koy sàllo. Moom star planétaire bi daal di wax nag ay mébétam ci wëyal lu jëm ci wàllu caada, ci wàllu musique ci déndu Afrique ak ci àdduna bi. Wàllu njàng ba tey ak juróom-ñetti candidat yoo xam si nag ci examen baccalauréat bi ñoom seeni mbir mujjut yegg. Gendarmerie bu Daara ñoo leen daal di nag def ci ab garde à vue. Li ko waral moo di groupe WhatsApp bu ñu bokkoon boo xam ni ay résultats yi, ay kon copie yoo xam ni corrigé nañ ko ba noppi, moom lañ ca daal di gis. Xibaar la bu ñu Baye Assane Diaw daal di baaxee. Lu aju ci examen baccalauréat boobee, résultat premier tour bi daanaka yu bare bari mi ngi rot fu ci mel ni fii nii ci Ndakaaru, lycée Blaise Diagne ak Hampâté Bâ. Foofu daanaka résultat yi kon baax na lool ci yenn série yi. Oumar Mbow doxantu woon na fa.
Am na ñi nga xamante ni ñoom d'office la ñu am.
Alors, j'ai pas eu de mention malheureusement. J'ai eu 11,58 qui est à mention passable. Mais quand même, ça va. J'espérais mieux, mais ça va quand même.
Am ñi ñu jàpp ngir ñu defaat deuxième tour.
3 points lañ.
Mais 3 points bari na tamit, am na ñu tey ndax un point.
Mu amit ñi nga xamante ni ba léegi ñoo ngi seet seeni tur ci liste yi, waaye gisuñ ko.
Ah, ñoom amuñu ko.
Terminal di ab année scolaire bi nga xamante ni dangay jàng ba xaaju guddi, dajale xiif ak mar.
Ngeen di jàng seeni ay leçons par groupe, doon ay xarit ci classe yi wala ci école bi, te ñi koy def nag léeg-léeg dañuy gis ne day fay bu baax a baax.
Ñun ñëpp am nañ, macha Allah, génn nañ si comme niñ ko doon ñaanee quoi.
Ok, ñaata ngeen?
On est sept lañ.
Sept ñëpp am quoi.
Waaw, ñun ñëpp am, macha Allah.
Déjà yaa ngi xalaat vacances yi fan la?
Waaw, vacances yi kay fii lañ ko nar a defee rek, ñun ñëpp àndandoo comme ni ñu doon réviser ndoo, ñu féetendoo ko.
Ca centre lycée Blaise Diagne ak bu am Pathé Ba, jury yi bari lool, tax nag ñu ne jamono ji kenn mënul wax statistiques yi, waaye nag tendance yi nga xamante ni moom moo jot a génn wone na ni résultat yi baax nañ.
Globalement, ñun suñu jury, c'est bien. On a un taux de 13,99. On a la S2 et L2. Foofu moom le taux est vraiment satisfaisant.
En termes de pourcentage?
Pourcentage, par exemple, en S2, par exemple, on a 86%. En L2, avec une mention très bien. Am na une mention bien. Mais mention très bien ci série scientifique.
Et c'est une fille quoi.
C'est une fille.
Ci noone nag la buntu université daal di ubbeeku ci ñi nga xamante ni ñoom lañ woowee nouveau bachelier.
C'est que la tendance moom, ce sont de très bons résultats. Li ñu amagum moom, wax dëgg fa Yàlla.
Ca lycée bu Mbàkke itam bari na kon jury yoo xam si daal di nañuy fësal seeni résultat ni ki tey jii, résultat yoo xam ne nag daanaka yamamaay na, amul benn fraude boo xam ne itam nemmeeku nañ ko fa ca ñaari centre ya fa nekkee. Pape Mbaye Diaw.
Ci lycée bu Mbàkke, xaar bi metti woon lool ci candidat yi nga xamante ni danoo teel a ñëw ci centre d'examen bi. Ci biñ demee ba 18 heures di waaj a jot, ci le jury 1429 commencé joxe résultat yi.
Numéro table 236 095, Day Mati Diop. École privée Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké.
Monsieur Ndiaye bokk ci jury bi te xamle ne résultat yi dafa tane rek.
Série bi ñuy wax L prime 1, ci 156 yooyu nga xam ne ñoo teewoon bi, am nañ ci 28 yoo xam ne ñoo jàll. Ñi nga xam ne ñoom war nañoo defaat deuxième tour li, ñooñu ñi ngi toll ci 41. Boo jëlee série L2, 247 ñoo teewoon, 40 déjà ñoom jàll nañ. Ñi nga xam ne ñoom it war nañoo defaat deuxième groupe bi ngir mottali, ñoom ñi ngi toll ci 70. Tane na daal.
Ci centre Al Azhar bu Ndam, bu nu sukkandikoo ci chefu centre jury 1425 Mouhamadou Bamba Diaw, 100 boo jël 79 daal dina ni am seen bac ci premier tour bi.
Ñu ngi amoon 401 candidats, 401. Gannaaw premier tour bi.
Seen relevé note ci jamono jooj nag, ci centre bu Al Azhar, candidat yi nga xam ne ñoo jàll deuxième tour commencé nanoo jot seen relevé de note, di xamle rek ne ci ñaari centre yooyu amul benn kaaw fraude boo xamante ni noté nan ko ci premier tour bi. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw. Lycée Albouri Ndiaye ba nekk ca Linguère itam fesal nañ seeni résultat ni ki tey jii. Foofe itam daanaka mbir mi benn la, mu di ne dafa daal di yamamaay ci li fa jot fës. Baye Assane Diaw.
Fësal nan résultat yi tukkee ci baccalauréat ci lycée Alboury Ndiaye bu Linguère ci teewaayu membre jury bi képp. Docteur Abdoulaye Diagne mooy président bi.
L prime 1 mi ngi amoon 119 ndongo. Ci 119 yi, 36 jàll nañu premier tour, 45 ñooy dem deuxième tour. 30,25% ñoo jàll d'office, 37 yu tegal ñoo jàll deuxième tour. Série L prime 2 amoon nañu 235 ndongo, 54 yi jàll nañu d'office, 95 ñoom ñoo ñëwaat def deuxième tour.
Seynabou Diouf di proviseur bi jàpp ni résultat yi baax na.
Mën nañ wax ne dans l'ensemble résultat yi baax nañ. Mën nañ am njort bu rafet ne bu deuxième tour bi xale yi gënee góorgóorlu, mën nañ am pourcentage bu baax, mën na jéggi les 50%.
Mu teg ci biral ay kàddu ñeel képp ku doon def bac te féete ci lycée Alboury Ndiaye bu Linguère.
Li may wax ñi jàll mooy bac bi yal na leen jig, yal na doon seen njiglaay, te di leen encourager ne bac moom début la, dafay mel ni buntu buñ ubbi pour nga soobu dëgg-dëgg ci njàng mi. Pour ñi échoué nag, maa ngi leen di naan lii nii du dara, dogal Yàlla la, c'est le destin, ñëpp mënuñ am. Te di leen wax ne buñ découragé, nañ jàpp ne lii daanu la, te ki daanu moom li ñuy xaar ci moom mooy mu jug taxaw, mën a jug dawaat. Léegi nag ñi admissible moom, suba lañ leen wax ñu jël ci seen relevé. Buñ ko jëlsee, nañ ko jël si ak dal, dem ba kër ga. Bu jaree laaj parent nga laaj parent, bu jaree laaj professeur nga laaj professeur, étudier relevé bi, xool bu baax fan nga daanu, te booy jëlaat nga xam bu baax li ngay jëlaat.
Moo xam président de jury bi wala kii di proviseur, ñi ngi ñaan ñi jàll ci ñaareelu wërngal bi ñu tànn matière yi ñu war a def te ñu ànd seeg xel mu dal.
Wax ci CAN 2025 bi. Lu ko dàq tax na ba président AIPS bind na bataaxal président CAF.
Suñu naataango la nag di doomu Sénégal, moo jiite kuréel googu Ëmb journaliste sportif yi nekk ci Afrique yëpp, mu ngi wuyoo ci turu Abdoulaye Thiam. Moom nag ci ab bataaxal boo xam ne xaatim na ko ci bésu tey bi, moo ngi xamal waa CAF, ki ko jiite rawatina di Patrice Motsepe, di doomu Afrique du Sud, ne ko nag faw mu xoolaat bu baax a baax calendrier bu CAN bi nga xamee ne kon dañ ko dàq, jële ko weeru juillet yóbbu ko ca weeru décembre jàpp janvier bi di ñëw. Muy nag loo xam ne li ko sabab mooy FIFA ci même date bi nga xamee ne moom la CAF njëkkoon jàpp, dañ ci am compétition bu bees boo xam ne kon moom la ñuy woowee Coupe du monde des clubs. Loolee la Abdoulaye Thiam yëpp dëxëñ ci li nga xamee ne kon moom mooy ay bataaxal, siiwal ko ci presse gi ba noppi yóbbu ko ci ki nga xamee ne moom mooy njiital CAF. Ñu teewlu ko gannaaw bi nga xamee ne kon siiwal na bataaxal bi, ñu teewlu ko ci jokkoom ak Youssouf Bodian.
CAF rek mooy confédération bi nga xam ne xamul kañ lay football ay matcham. Loolu nag li ko indi mooy li FIFA créé ay compétition yu bees. Ñun nag sunu compétition CAN bi ñu ngi ko tàmbali 1957. FIFA xëy benn bés rek créé compétition am, tuddee ko Coupe du monde des clubs, ba pare tànn date bi nga xam ne Afrique daf ko tànnoon pour organiser Coupe d'Afrique fële ca Maroc. Ay prix nag, comme ñoom ñoom moom football, nee ñi léegi il faut ngeen wut beneen date. Te boo xoolee compétition boobu noonu, 32 équipes yi, Afrique ñeent équipe rek la ci am. Te ñeent équipes yooyu noonu, Afrique sawu jant benn dong la ci bokk. Yeneen ñeent ñetti équipes yëpp Afrique au Maghreb la. Te loolu xam naa ne dina continuer lu yàgg. Africains yi, en tout cas Afrique sawu jant, du ñu gaaw a am ay club yuy dem di compétir foofu. Beneen aspect bi nga xam ne aussi xaw nañu tiital tuuti, c'est que ñun bëgguñu suñu joueurs yi egg Coupe du monde ñu sonn trop, parce que boo organiser Coupe d'Afrique fin décembre, nga yóbbu ko ba 18 janvier, déjà dugg nga ci année 2026, te année 2026, année boobu Coupe du monde day am. Donc day fekk Afrique, joueurs africains yi ñu joué ñaari compétition majeure te duñu noppalu benn yoon, parce que dañu tànn trêve hivernale bi lañ tànn, ñu ne nañ ko tàmbali ñun suñu Coupe d'Afrique. Donc suñu joueurs yi dañuy jógee ci championnat européen yi rek ñu ñëw songu Coupe d'Afrique. Bu ñu paree Coupe d'Afrique, songaat encore Coupe du monde. Te loolu joueurs africains yu bëri daanaka dañ doon wax ne nañu fexee ba Coupe d'Afrique ak Coupe du monde mu bañ a nekk ci at bu benn benn at.
Abdoulaye Thiam di président Association des journalistes sportifs africains doon àddu kon ci li waral mu bind lettre ki nga xamee ne mooy président bu CAF di Patrice Motsepe. Li ko sabab nag, maa ngi la ko doon wax sànq, Serigne Saliou, mooy Coupe d'Afrique des Nations bu atum 2025, Maroc moo ko war a dalal. Ñu jàppoon ko ci weeru juin jàpp juillet atum 2025, waaye ci mujjantel gi CAF de ko dàq ba weeru décembre, 21 décembre di match d'ouverture bi, jàpp 18 ci weeru janvier atum 2026 di match final bi. Li ko waral nag mooy Coupe du monde des clubs bi nga xamee ne FIFA moo ngi ko jàpp ci weeru juin jàpp juillet atum 2025. Ci qualification Coupe d'Afrique boobee di Coupe d'Afrique des Nations atum 2025, laaj nañ ci xalaat ki nga xamee ne mooy président Fédération sénégalaise de football, gannaaw nag tirage au sort bi nga xamee ne moom moo déterminé poule de qualification yi ci Coupe d'Afrique des Nations boobee. Loolee nag ñoo ngi ko laaj gannaaw ni nga xamee ne démb moo ngi doon présider finale Coupe du Sénégal ci jigéen ñi. Ñu teewlu maître Augustin Senghor, président Fédération sénégalaise de football, ak Moustapha Fall.
On est presque favori naturel à chaque fois qu'il y a un tirage.
Daanaka Sénégal, saa yoo amee tirage au sort rek dañuy naan Sénégal mooy favori. Bu njëkk nag dañ ko doon bañ, waaye léegi moom dañ koy nangu. Jàpp nañ ne ci poule bi moom Sénégal moom moo ciy favori, te am nañ yéene qualifié ci bu baax a baax. Bëgg nañ qualifié, bëgg nañ jël première place bi. Équipe nationale bu Sénégal faral nañ sax ci éliminatoire Coupe d'Afrique dañ koy tàmbale bu baax. Loolu lañ bëgg a def, waaye nag loolee lu ñu ciy eggale moom mooy wéy ci liggéey bi ba noppi respecté suñu adversaire. Match yi nag, éliminatoire bi dañ koy jouer daanaka ci diir bu gàtt, ba tax na laaj nañu am logistique bu baax a baax. Équipe yi gën a organisé ñoom ñoo ciy gën a génn. Sénégal nag dañ ko programmé pour mu bokk ci ñaari place yi qualifié, waaye nag bëgg naa ñu doon premier.
Notre place logique.